Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo ak ziar.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafa ñëw rek ci koo xam ne dafa yëg ni quartier bi mu dëkk wala gox bi mu dëkk wala fi mu nekk am na ñu nga xamante ni bii dañ ko noonu. Haj Babacar, ku amul noonu nag amul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na ko. Suñu kilifa yu baax yi ku ne amoon na ko. Ku baax rekk nag Yàlla defal la nga am ku la noonu. Haj Babacar, nga bëgg nag sunu boroom musal la ci seeni pexe te di yokk say teraanga. Sa boroom musal la ci pexe noonu yooyu ba noppi di yokk say teraanga. Ñaar yii danga koy def mu nekk sa farata, Haj Babacar. Nit nag bu ñu waxee ne lii na ko def mu nekk farataam, mooy na ko def saxal ko. Bu njëkk bi, Haj Babacar, mooy suy julli ñaari rakka fajaram, benn rakka bi ginnaaw faatiha mu def ci alam nashrah laka sadrak, beneen rakka bi ginnaaw faatiha mu def ci alam tara kayfa faala rabbuk. Bu sëlmalee ñaari rakkaay fajaram, mboolu mooy benn bu njëkk bi. Ñaareel bi nga xamante ni da koy def pour Yàlla gën ko musal, gën ko dolli xéewal, mooy julli fajaram, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, mu koy defee ca jàkka ja ndegam amul benn ngànt. Ñaar yi, Haj Babacar, ku ko saxal sa wërsëg dina yokku, say noon duñ mën ci yow dara, Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.